Mbokki Sénégal, mbokki internet, mbokki bàyyi xel MPROD TV, tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni mooy kawoon seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla, muy Serigne Mohamed Thiam, borom butéel bi, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, borom butéelu njafaan bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla réew mi ak bitim réew xam nañ ko. Tey ñu war a waxtaanee lu bëree bëree bëri, surtout nag li nga xamante ni xew na ci dëkk bi jamono jii. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ko askan wi lay seetaan, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Bismillahi shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi alladi la yadru ma ismi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala rasulillah. Assalaamu aleykum.
Sëriñ bi, tey ma bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy wàllum sëy. Sëy nekk lu doy waar, surtout moodu moodu yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal. Nga ne ma bëri na ñu nekk bitim réew mënuñoo nelaw ba yandoor ngir lan? Seen soxna yi mooy gi ñu leen mooy. Nga ne ma bëri na ku nekk bitim réew di liggéey, tëju umu, mënta am dara. Li ko waral mooy soxnaam daf koy mooy, maanaam soxnaam day jaxasoo keneen ku dul moom. Nga ne kon li ëpp ci doomu aadama yi farataalu li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla, waaye farataalu li nga xamante ni mooy ñàkk sa ginnaaw. Secret ñàkk sa ginnaaw laa bëgg nga andi ci leer.
Dégg li nga wax am na solo, parce que dafa nekk phénomène boo xamante ni bu tasaaroo la jamono ji ñuy toll. La plupart des gens, li ñuy jàmbat mooy am nañ seen soxna, mais seen xel dalul ci moom. Amaana sax mooyu leen, waaye seen xel dalul ci ñoom. Doomu aadama bi nga xamante ni fexe na ba takk soxna, mu ni ko këram ci farata Yàlla, sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war naa fexe ba ñeg ginnaawam ba nga xamante ni soxnaam xelam du dem ci dara lu niroog mooy. Mooy góog nga xamante ni sa soxna dala koy may, dafa nekk loo xamante ni day tëj sa wërsëg, te njaboot gi Yàlla du ci war ci yërmande mukk. Dañuy nekk ñoo xamante ni ñu torox lan. Te loolu noonu ay secret yombang fi yoo xamante ni doomu aadama bu ko jëfandikoo, incha Allahu taala, bu ko neexee fu mu mën a tukki ci àdduna bi, xelam mën naa dal ci soxnaam, incha Allahu taala.
Mais sëriñ bi, nekkul nag ne ñëpp la seen soxna di mooy, mais da cee am ñoo xamante ni seen xel du dal. Nga wax ma tamit ne ma boo nekkee bitim réew wala nga nekk foo mënti nekk, sa soxna bu lay mooy, am na loo xamante ni bu dee CV yooyu déposé wala ay këyit, Yàlla mën na laa tëj ci côté boobu, muy wàllum sobe. Sobe li mën a def ci doomu aadama laa bëgg nga andi ci leeral wu yaatoo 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 yaatu.
Xam nga tey jii doomu aadama bi nga xamante ni soxnaam da koy mooy, moo xam mu xam ko wala bu xamu ko, bu seetloo, bu amee seetlu ci ay mbiram rek, dana ci gis ay tëju tëju, wala dana ci gis daal ay mbiram day dëgër loolu, day am ay blocage. Te loolu dara waralu ko lu sobe si nga xamante ni soxnaam mu ngi koy def. Moo xam ñu dëkk, moo xam dëkkuñu, képp koo xamante ni sa soxlaa ngi lay mooy, boo bàyyi xel tuuti rek ak tëju moom da nga koy am bu baax a baax a baax. Te loolu noonu booy xool li ci gën a tuuti mooy tëju googu noonu. Soxna si nga xamante ni day mooy borom këram, na ko leer ne gàtt fan mu ngi ci kanamam. Na ko leer ne deegu gaaw a gaaw. Te ñooñu borom subhaanahu wa taala da leen mën a teg ay natt yu diis, ay feebar yu bon a bon. Waxuma nag ne ñëpp ñii dal ñi feebar yi ñi muy dal ñëpp dañu mooy seen jabar, mais ay cancer de col de l'utérus, ay cancer du sein, cancer du foie yu bon yooyu di dal nit nga xamante ni dañ koy appal ne ko feek 6 weer da nga dee. Képp koo xamante ni yaa ngi mooy sa borom kër, booy wa nga bàyyi ko, ndax loolu mu ngi ca kanam. Baaxul ci yow, baaxul ci sa borom kër, baaxul ci sa njaboot.
Mais sëñ bi, ku takk jabar bëgg ko kànnaare, maanaam bëgg foo ko ne toogal mu toog, loo ko ne defal mu def, boo ko bàyyi woon sax ci biir góor ñëpp duñ man ci moom dara. Ana ban anam ngay jaar ak moom ba liggéeyal ko loo xamante ni xelam dana dal, waaye dana jóge ci li nga xamante ni mooy loolee mu doon def te dëppoowul ak li nga xamante ni mooy sarti lislaam? Yan façon gàllaaj ngay utiliser? Alxuraan nga koy defal wala sunguf wala ay ren wala loo koy liggéeyal?
Waaw, li nga xamante ni nag moom laa koy defal, loolu dina am lu tuuti lu ma leen ci xamal. Ndax tey ji boo xoolee xale boo xamante ni dafa judd bees, laata muy am weer, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, am na loo xam ne boo ko liggéeyalee kooku ba ilaa yomi diin dootul mën a mooy. Mooy du ko def ba ilaa yomi diin. Bu dee jigéen la, góor gu ko tim bëgg a mooy ak moom doo nekk góor ba keroog nga fay jógee. Bu dee góor la, keroog bu bëggee mooy, Yàlla subhaanahu wa taala dina ko génnee ci xelam. Bu nekkee ne da nga am sa soxna, moo xam sax mu am sa borom kër, ndax am na borom kër yoo xamante ni tooguñu yemuñu, fu nekk dañ fay dugg. Li ma lay jox da nga koy liggéey. Gannaaw boo ko liggéeyee, ma wax la fa nga koy def sa kër ga. Boo ko fa defee, bu dee sa soxna la, kooku dootu la mën a mooy ba illaa yawmi diin, xelam sax du ci nekk. Bu fekkee ne nag moom sa borom kër la, kooku bu fekkee ne sax yow yaay aawo bi wala yow yaay ñaareel bi, xamal ne jabar dootu ko takk. Waxuma xelam su du nekk ci beneen jigéen ba muy bëgg bay mooy, loolu dootul am. Bu fekkee nag wàllu kaara kànnaar bi moom, loolu moom koo ko xas def c'est fini. Loolu moom képp koo ko def, dara ci àdduna mënatu leen tàqale. Maanaam tey ji boo amee soxna ba noppi, boo ñëwee bu ñu la ko liggéeyee, dañ lay wax fa nga koy def. Boo ko fa defee jeex na. Bu dee sa borom kër nga ko def, xalaatatul takk soxna. Bu dee nag da nga ko def sa soxna moom, Xelam mi tëj nga ko ci mboolem góor, dootul xalaat dara, incha Allahu taala.
Sëñ bi, nga ne ma am na secret boo xamante ni secret bayre la, bayre la boo xamante ni at mi benn yoon nga ko ci sangoo. Benn yoon bi mooy benn bi bisub Tabaski lay doon wala bisub Korité. Benn yoon nga koy sangoo, boo ko sangoowee ba année bi dellusiwaat nga koy soog a renouveler. Mu nekk bayre bu doy waar, bayre boo xamante ni dafa ànd ak wërsëg, wàllum ubbeekaay. Nga dem boo ko sangoowee ci at mi ba at mi dellusiwaat, doo ñàkk li nga xamante ni mooy alal te di nga am bayre. Waaye ñaari bis yi rek nga ko mën a sangoo, benn bis bi Tabaski la, benn bis bi Korité. Secret bayre boobu laa bëgg nga xuus si ànd ci leeral, ndax ñi ngi jëm ci li nga xamante ni mooy Korité gi.
Waaw, bayre moom li ma ci waxoon rek, Sénégal yëpp man maa ci mën ci bayre. Boo jëlee Podor ba Casamance, jël Fatick ba Bakel, Sénégal yëpp képp ku fi yeewoo di liggéey bayra, man maa la mën ci bayra. Waaw, li gën a siiw nag ci bayra yi ngay dégg, dañ naan la bisu Tabaski waaye bisu Korité, waaye man sama bayra yi chaque jour lay fonctionner. Bis boo fi ñëwee bëgg bayra, ma defal la loo xamante ni mosu koo gis.
Mais am na boo xamante ni gis nañ nga koy liggéey, ñu ne ci bis boobu la ko nekk di sangoo, boobu ci facette bayre yi ci la bokk. Boobu laa andi nga bëgg nga andi ciy leeral.
Waaw, boobu it am na. Boobu it am na. Am na bayra boo xam ne bisu Korité nga koy liggéey, am na bayra boo xamante ni bisu Tabaski ci boppam nga ko war a sangoo. Mais dama ne la boobu bàyyi naa ko sëriñ yu ndaw yi. Man sama bayra yi bët bu set lay fonctionner. Keroog boo fi ñëwee gis fi ci bayra loo xamante ni lu la yéem la. Sénégal yépp nag, képp ku fi yeewoo, maa la dàqale defar bayra. Loolu maa ko wax.
Mbokk yi, dégg ngeen sëñ Mohamed Thiam li mu wax ci li nga xamante ni mooy bayre. Numéro bi moo nekk noonu ci suufu écran bi, mën nga koo jël yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, nga jëflante ci ak moom. Sëriñ bi, wàllum biddiw, bu ñu nee biddiw, xel mu nujum, waaye li nga xamante ni mooy wàllum seet, waaye li nga xamante ni mooy wàllum tabixa doomu aadama bi ak rawaanam. Nit ki léeg-léeg mu jékki-jékki tëju, ndekete dafa xamul li nga xamante ni mooy saraxam. Léeg-léeg nit ki jékki-jékki di tijjeeku, ndekete dafa xam li nga xamante ni mooy tabixam, di ko defal saraxam. Sëñ bi, wàllum biddiw laa bëgg nga andi ci leeral. Xam-xamu biddiw, yan secret nga ci am?
Waaw, bu dee wàllu biddiw dafa nekk xam-xam boo xamante ni lu jërë gëstu la, lu jërë it ñu xamal la ko ba noppi yee la si. Ndax boo xoolee, bu fekkee ne da nga cee cof tuuti wax ko, am na ñoo xamante ni dañuy dégg te ñun lañ dégg, loolu la ñuy jàppee xam-xam, loolu la ñuy wuraat di wax. Nga xam ne loolu noonu bokkul ak daray xam-xam. Boo déggee ñu naan biddiw doomu aadama, loolu mënoo koo xam tànk xamoo xel mu nujum. Doomu aadama bu ñëwee nga daal di jël turam, jël turu ndeyam, far force di nga xam ci ban biddiw la bokk. Ndax biddiw yi 12 lañ, 12 biddiw. Biddiw bu nekk dana dox ñaari yoon ci bis bi, muy 24 heures. Léegi nag doomu aadama bi mënoo juddu te génnoo 24 heures yooyu noonu. Doomu aadama bi bu ñëwee nga def li ngay def, def sa analyse ba génnee biddiw bi mu bokk. Kooku lépp loo xamante ni da nga koo bëgg a liggéeyal rek, loolu loo koy liggéey la. Bu dee kaaraange, da nga ko ci defal loo xamante ni lu mës a teg bëtam la. Bu dee wërsëg tamit war a ubbeeku, incha Allahu taala, di nga ko ci defal loo xamante ni lu koy yéem lay doon, incha Allahu taala. Biddiw moom boo ko xasee xam ci doomu aadama bi, lépp loo ko defarul rek dalaa neex. Te fii képp ku fi ñëw ñu wax la ban biddiw nga bokk, taalal la ko ba mu leer nañ, incha Allahu taala, ci juróom-ñaari fan. Loo tëju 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 tëju, boo fi ñëwee bu ñu la sangatee nga ubbeeku, incha Allahu taala, ak loo mën a def nag, incha Allah.
Mais gàllaaj gi nga xamante ni moom mooy gàllaaju fay coow, nekk na loo xamante parce que dëkk bi da ngay jékki-jékki dugg ci coow, wala ñu jékki-jékki tuumaal la, tëj la ci kaso bi, wala nga jékki-jékki ñu lay mbamb. Mais am na gàllaaj goo xamante ni gàllaaju fay coow la ak gàllaaju kaso. Sëñ bi, yooyu tamit yan secret nga ci am, wàllum fay coow ak wàllum nit kuñ tëj ci kaso nga bëgg mu génn, wala nit koo xamante ni tëjaguñ ko te bëggul ku ko tëj ci giiru dundam, secret kaso ak secret fay coow?
Dinaa la ñëwal ci loolu, waaye laata ma ci ñëw, dafa am loo xamante ni lu may bàyyiloo xel la mbokki sëriñ yi. Des fois nit doomu aadama ñëw ci man ne ma damaa tëju lool, ma defal ko istixaara, gis ko ne que dañ koo jox benn xaatim boo xamante ni xaatim bu dal yi damm la, nga gis ne da koy sangoo, loolu moo koy tëj. Képp koo xamante ni amoo xelmul xawaatim, mokkaloo musala xazali ba alfu buyut, mbiru xaatim bu ci dugg, wala bala nga cee dugg na nga ñëw ci ay kilifa yu mel ni man, ñu leer la ba mu leer sa bopp, nga xam ne loolu lépp loo ci liggéey da nga ko mën a gis. Bu fekkee nag xamoo loolu, kamatra teg ko na le. Wàllum sëriñ amul kamatra, li nga koy def da nga koy maîtriser, def ko gis ko, soo ko mënul nga dem jàngi. Te wax dëgg Yàlla xam-xam yoon nañ ci. Képp ku ñëw fii nii, lépp loo bëgg a xam dañ la ko xamal, incha Allahu taala, te lépp di njëriñ. Waaw, bu fekkee ne wàllum fay coow moom, Sénégal maa ci mën ci fay coow. Mën naa ne Sénégal moom wàllum ñaan lépp maa ci mën, mën naa wax loolu. Ndax domaine bépp boo xamee.
D'accord nañu le roi des marabouts.
Waaw, le roi des mara, le roi des mara man la, loolu ñëpp xam nañ ko. Sénégal façon ñaan bu nit di ñaan, képp kuy téye kurus fii wala ngay sëpp xalima, na leer man maa la dàq ñaan. Ba ma ko waxee nag am nañu jot a yëngatu, waaye toogaat nanu. Ndax man képp ku ma song da nga suulu. Ku mu mënti doon nag ak loo mën a yaakaar, boo ma songee di nga suulu, incha Allahu taala. Bu fekkee ne wàllum fay coow, li ma fay coow ci Sénégal ci loo xamante ni sax kenn santuma ko, damay gis ne dëkk baa ngi yëngatu, ma def samay sarax, Dépense ci sama xaalis bopp, def sumay wérd, li ma war a def ma def ko, coow li fay kamaj. Te loolu nekkut loo xamante ni damay génn naan maa def lii, maa def la, maa def loolu. Dama ko def ngir Yàlla, ndax xam-xam boo xamante ni Borom subhaanahu wa taala moo la ko jox, waroo nekk ci am réew muy tàkk. Ku ci nekk nag ci la nga mënee ngay defee. Man ci wàllum ñaan la ma Yàlla mënee, te lépp loo xamante ni xam naa ne su ma ko defee réew mi dem kanam, loolu moom incha Allahu taala du ma ci tàggu kenn. Incha Allahu taala kuy fay coowlu réew nag, coowal réew, képp ku koy fay coow kaso kaso yi du la jaaxal ngoog.
Adji Sarr Sonko, nga ne ma coow la la muy rëy rëy, ba ma ci tàbbalee sama loxo ca la coow la arrêté. Waaye numéro téléphone bi nga xamante ni mooy Serigne Mohamed Thiam, di jàmbaar, di ñaan ko Yàlla, 77 111 73 84, 77 111 73 84. Numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Sëriñ bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni nag mooy njafaan li. Njafaan li mooy butéel bi. Butéel bi nga xamante ni am na secret yoo lëm ci biir. Ñu bëree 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 bëri ñu ngi koy jël si GP, xam nañ li ma wax, di ko posté, di ko yóbbu fa nga xamante ni mooy bitim réew. Butéel bi nag, sëñ bi, dafa doy waar, parce que léeg-léeg nga jékki-jékki gis ku nit ku la ne sama àdduna damaa tëju woon, ñaanul naa fu ne, awma résultat, bi ma amee butéel bi ci laa tijjeeku. Am ko la wax ne man damaa amoon problème li nga xamante ni mooy sama wàllu sëy, bi ma amee butéel bi ci laa tijjeeku. Sëñ bi, butéel bi lan la ak lan ak lan ak lan moo nekk ci butéel bi ak loo ko composé?
Ba xam nga ne njafaan li sëriñ sànko fii jël see ji.
Déet sëñ bi, bàyyil sëriñ si nag, bàyyil sëriñ si ñu toog.
Njafaan li sëñ si ci boppam ñu ngi ñëw fii di ko fi jël see si. Am na si ñoo xam dañ ma laaj secret bi, ma ne secret bi moom du ma leen ko jox, waaye comme ay jaamu Yàlla ngeen taam ngeen ay soxla fii moom, képp ku fi indi soxla comme man ci doon dana faju. Njafaan li moom jamono ji sax mën naa wax ne commande bi li ci ëpp sëriñ si ñoo ko fi jël si. Te képp koo xam ne ñu ngi lay jox butéel, xamal ne njafaan li la. Waaw, njafaan li moom sëriñ si fi mu nekk moom la ñuy jël si di ko jox nit ñi. Képp koo dégg na mu ngi am ay résultat rek, njafaan li fii la ko jël see. Waaw, loolu moom bu nekkee li jëm ci wàllu njafaan li la ma ca waxoon rek, amul benn xam-xam boo xamante ni day ubbee di ubbi wërsëgu doomu aadama te doo ko fekk ci njafaan li. 313 gàncax, gàncax, xam nga gàncax, 313 gàncax nga fay fekk. 313 ci ay alxuraan yoo xamante ni ci ay ubbi dong la ñuy dox. Nga fekkaat fa 313 ay aay yoo xamante ni ay kaaraange la ak ayu xeexukaay. Xam nga ne Badar jullit ñi 313 lañ woon contre des milliers, te Yàlla da leen defal ndam. Surtout jeesun boobu di 313 ci laa liggéey njafaan li. Te njafaan li doomu aadama mënu koo tëjoo. Loo tëju tëju tëju, boo ñëwee ma liggéey la njafaan li, dara du la tere ubbeeku. Bu yeboo nga tëju ba amoo dara, dara doo ko am. Boo ñëwee njafaan li su ma ko tegee sa loxo, lépp loo yor da nga ko jot incha Allahu taala. Te fépp foo nekk da nga tiim say morom. Fa tabarkala njafaan li fañ na ci man. Sëriñ yu bëri ñu ngi commencé suulu fu mu nekk nii. Sëriñ yu bëree bëri may la ñu ngi commencé suulu. Te képp koo xamante ni Cheikh Mouhamad roi des Mara da lay déranger, boo yeboo nga génn réew mi. Man sax xaw ma boo génnee réew mi foo jëm, ndax maa nekk ci réew mi, maa nekk bitim réew. Boo demee ci géej gi sax fekk ma fa.
Sëñ bi, njafaan li ma bëgg a xam tamit ne maanaam secret njafaan li, secret bi dëgg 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 dëgg, parce que léeg-léeg tamit nga gis nit koo xamante ni daan la ndafaan gi dafa mel ni dafa am nopp gu ci nekk tamit nopp, ndax léeg-léeg ma bëgg xale bu jigéen di ko topp ay weeri weeri weer mu may daw, waaye bi ma jëfandikoo li nga xamante ni mooy bitéel bi day jékki-jékki sopp ma. Kon bayre bi nga xamante ni yaa ngi koy wax ci bitéel bi ba tey dafa nekkaale ci li nga xamante ni mooy njafaan li.
Maanaam njafaan li daal ci tënk, boo ko amee daal jàppal ne lépp loo xamante ni danga ko doon wut mu dëgër, keroog ca bis ba nga ko am lay commencé di faju. Képp ku la bañoon dan la bëgg, képp ku la wonoon ginnaaw dan la ñëwaatal, képp ku la yoroon bor sax boo ko commencé jëfandikoo dan la wone la ah sëñ bi man kat sa bor bi laa la bëgg a delloo. Njafaan li maanaam la ca nekk yëpp mënee su ko wax ci ay njëriñ. Waaw, xam-xam bi ko composé nag moom xam-xam la boo xamante ni borom bi subhaanahu wa taala moom ko xamal directement, waaye mooy njafaan loolu. Jërëjëf.
Sëriñ bi, dañuy gis léeg-léeg kilifa yu bëree bëree bëri boo duggee ci réew mi, surtout nit yi daara yi, surtout sëriñ si, da ngay gis ñu takk chaîne, waaye ñii dañ koy dugal ci biir, am na nag ñu koy génnee. Chaîne bi day mel ne lu am almet, waaye ci biir xaw ma secret ba ca nekk. Gis nañ la nga takk chaîne gi, chaîne gi sëñ bi ci lan ak lan ak lan lay dox?
Waaw, chaîne bi nag naa la wax ci li muy dox, waaye secret chaîne bi aw ma ndigalu di ci wax, ndax man li nga may gis nii ay ponkal ñoo ma samp. Képp ko ay ponkal samp nag, yow ponkal nga mën a doon. Te képp koo xamante ne ay ponkal ñoo la tingoom, da nga leen sut ñoom ñëpp. Foofu laa teg sama tànk ne Sénégal képp ku fi sëpp xalima di bind wala nga téye kurus di wérd, maa la dàq ñaan. Aajo bu fi waaj di indi te du faju, loolu gisaguma ko. Li ñuy liggéey ci ay tur Yàlla, di ko liggéey ci alquran, di ko liggéey ci surat Yaasin, bépp aajo bu fi nit indi mu lab ci loolu noonu, aajo rëyewu ko insha Allahu taala. Chaîne gi nag moom dafa nekk loo xamante ni boo ko takkee doomu aadama dañu am ci yow cofeel. Man des fois nit woo ma, yónnee ma xaalis, ma ne ko yow li nga def nii pour lan la? Mu ne man daal sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma rek.
Doomu aadama dañuy am coow coofeel goo xamante ni duñ sax duñ nekk loo xamante ni la ñu mën a expliquer la. Seen alal dañ ko yëkkati di la ko jox, te lépp lu ñu la jox dañ koy xeeb. Est-ce que xam nga ne man ay doomu aadama yoo xamante ni ñoo mag sama baay bi ma jur, dañuy dagg ay billet avion ñëw fekk fi ma toog nii, sukk sama kanam, jóoral ma ay millions, boole ko ak jooy. Xam nga lan la ñuy jooy? Nee nañ xeeb nañ loolu. Xeeb nañ loolu ndax loolu bayre la boo xamante ni keroog boo amee chaîne bi, incha Allahu taala, nga ci mën a xam loolu lu mu lay wax. Waaw, mu ngoog. Sama dëkkandoo bi, soxna Mbacco Ndiaye, di ku baax, wax dëgg Yàlla, def lu baax lañ ko xamal ak dimbali néegu doole, loolu lañ xam ci moom. Ba tax na artiste bii di waykat ak animateur, dégg naa ñu ne fan yi xaw na noo amul coow, mais bëgguma wax nag, wax dëgg Yàlla, ndax man dama di Saalum Saalum te deretu Saalum Saalum mooy dox ci man. Képp koo xamante ni da ngaa bokk ci man wala nga jege ma, ku am lan teg yow man la am lan teg, te am lan teg man moom xaru sax moo ko gën. Loolu moom maa leen koy wax. Képp koo xamante ni dafa am lu dox sa diggante ak moom, demal nga yeggali ko, mu daal di jeex tàkk, wax ja jeex, incha Allah.
Sëñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy wàllum ndomba. Ndomba, ban secret nga ci am? Parce que dégg nañ ndomba goo xamante ni juróom-ñaari petaaw lay am, ak ndomba goo xamante ni juróom-ñaari gaw, waaye ak ndomba goo xamante ni du am petaaw te ñaari gaw rek lay am. Secret différence ndomba yi lan la? Borom ñaari gaw yi ci lan lay dox? Borom juróom-ñaari petaaw yi ak juróom-ñaari gaw yi ci lan ak lan lay dox?
Waaw, ma njëkkee ci li nga xamante ni mooy wóolu mag. Ñëpp xam nañ ko nag, ñëpp a ngi koy dégg ndax tur bi daa siiw. Mais jamono ji mën naa wax ne bu fekkee ne 100 nit ñoo yor secret ba la yor sirru ba mbóot ma dëgg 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 matul 5 nit.
Secret wóolu mag.
Secret wóolu mag, ñi nga xamante ni ñoo yor mbóot mi dëgg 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 matul 5 nit. Man lu wér pëng laa ciy defar. Wóolu mag mënoo ko am mukk di des ginnaaw. Boo takkee wóolu mag nga compter 6 weer, gis na yow fa nga taxawoon yaa ngi fa taxaw ba léegi, booy boo nga lakk ko, xam ne la nga yor amul mbóot.
Wóolu mag lan la?
Wóolu mag dafa nekk téere boo xamante ni lu ñuy takk la ci nomba, ci ndigg. Dana am ay saar yoo xamante ni moom ngay bind ba pare. Saar yooyu nag mooy nekk bootal bi. Moom la ñuy boot ci ginnaaw. Bu nekk juróom-ñaari saar lay nekk, juróom-ñaari saar yooyu noonu moo koy bootal. Bu ko defee nga gis ne téere bi nekk ci biir day nekk ay alxuraan boo xam ne bu ci nekk 100 yoon nga koy bind. Boo bindee loolu ba pare, nga bind saar yi bootal wolu mag bi. Wérdo bi nga xamante ni ñu bari dañoo yaakaar ne amul wérdo. Wérdo bi nga xamante ni war nga ko liggéey ci guddi gi balaa nga kaa jox borom, da nga koy def ba noppi, boo xëyee saraxam nga génnee ko. Wolu mag doo ko jox kuy dugg kaso. Képp ku nar a gàtt fan, wolu mag moom doo ko takk. Képp koo xamante ni borom subhaanahu wa taala dafa def yow nga da ngaa war nekk koo xamante ni ay xat-xat dong ci ngay dugg ba keroog ngay génn àdduna, wóolu mag doo ko takk. Képp ku narta am alal doo takk wóolu mag. Wóolu mag loolu mooy li nga xamante ni moom laa la ci mën a tënkal te yokkal la si. Wóolu mag boo ko amee, lépp loo dugg génn si, moo xam nga tooñ, moo xam ñu tooñ la, lépp loo dugg da nga ci génn, incha Allahu taala. Bu fekkee ne ñaari nombo yooyu nga doon wax, benn bi moom day dox ci wàllu bayra, bayra boo xamante ni boo ko takkee, boo génnee ngay xam ne yow kat sa démb ak sa tey wutee na lool. Da nga am yokkute ci wàllu am-am, da nga am yokkute ci wàllu ay nit ñu baax, da nga am yokkute ci lépp, incha Allahu taala. Mu ngoog.
Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waaw, bala maa ñëw ci kàddu gu mujj gi, dafa am sëriñ yoo xamante ni gannaaw bu ngeen waxtaanee ba noppi, ba nga leen nangam laa leen waroon jox, keroog boo leen ko joxee dañ lay bloqué. Am na nag ay tur yoo xamante ni jot naa ko. Képp koo xamante ni sa tur ñëwaat na fii, foofu laa yem. Bu ko defee kàddu gu mujj gi du changé. Doomu aadama yi, képp koo ci xamante ni borom subhaanahu wa taala dafa am lu mu la nattoo, mu nekk sa liggéey, na nga ci gën a góorgóorlu, gën ci am pasteef. Boo amee sa ñaari waajur, nga gën leen a jox cër, incha Allahu taala. Lépp loo mën ci saraxe na nga koy def, parce que saraxe day nekk li nga xamante ni day guddal fan te it day yokk alal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Mohamed Thiam, roi des marabouts, wax na ko. Di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom xam-xam, waaye di borom baatin. Mi ngi nekk fii ci diwaanu Kahone. Numéro mooy 77 111 73 84. Numéro yi am na WhatsApp, 77 111 73 84. Jàmbaar la, ñaankatu Yàlla, borom xam-xam la. Ku ne xam na ne Kahone dëkku cosaan la, waaye Kahone dëkku ñaan Yàlla la. Kahone dëkk la boo xamante ni buur yi fi nekkoon, gis nga lañ daan jëflanteeg ñi nga xamante ni ñooy tubaab yi. Moom jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, borom xam-xam la. Serigne Mohamed Thiam, roi des marabouts, borom 4G, waaye nag borom bitel bi. Mbokk yi seetaan jotaay xam-xam, jotaayu bànneex, jotaayu tawféex, jotaayu faj aajo, lii lañ leen andiloon tey. Yàlla na ñëpp am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullahi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.